Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi toog ak le grand Dembélé. Tey mu nekk waxtaan vérité entre Iba Kane ak Abdoulaye Dembélé. Ñu ngi ndogu ba pare nag. Dembélé, la mën nañ xam lan nga ndogoo tey?
Waaw, di la jaajëfal, di la wax ni tey ndogu saf la ñuy ndogoo tey, macha Allah. C'était un très bon plat. Di si jaajëfal tamit suñu jigéen, suñu maman, madame Diop Seliwane. Moom monteur la ci biir kër gi, mais bu heure ndogu jotee lépp lay bàyyi. Vraiment pour defal ñu ndogu bu neex. Vraiment ndogu bi am na lépp, macha Allah. Donc comme suñu kër.
Mën nañu xam kii Abdoulaye Dembélé?
Waaw, Abdoulaye Dembélé moom mooy journaliste la nga xamante ni daal vraiment juddoo Ziguinchor, màggee Sédhiou ak Pikine. Donc moom mooy Abdoulaye Dembélé daal.
Ah, mën nañu xam yow sa cursus naa, ndax Pikine nga dëkkoon wala fan nga jógee ba du ñëw?
Waaw, dama juddoo Ziguinchor. Ñu yóbbu ma si sama maam Sédhiou. Ma jàng Sédhiou depuis sixième ba terminale. Bu ma amee bac laa ñëw Dakar en 98. Dëkk Pikine nag. Donc depuis 98 ba 2022 maa ngi Pikine. Donc j'ai fait la plus de la moitié de ma vie à Pikine. Moo tax nag ma doon doomu Pikine.
D'accord. Sa jeunesse nan nga ko doon passé?
Waaw, buloomaan ah. Nekkoon buloomaan bu baax. Boo ma xoolee sama jeunesse nag, dama doon dërëju quoi, bëggoon basket, bëggoon basket, bëggoon nag life carrément, la vie quoi. Donc defoon ay dërëj, ay ndonj quoi, moo ñu koy waxee ci olof. Daan bëgg affaire américain. Di basket, di jàng. Nekkoon ki nga xamante nag Yàlla dafa xam, dafa mel ni dama amoon don jàng. Mais mayuma ko 100 %. Parce que bu may dem ba nekk année de terminale, samay morom ñu ci bëri dañuy naan: "Kon yow yaa ngi def bac ren." Donc ça veut dire que bu foo amee, bu soirée amee, dañuy dem fooy. Donc bu jàng amee, pratiquement doo ma gis carrément fu may jàngee. Donc nekkoon naa genre.
Bi nga nekk sa jeunesse, daawoon nga tux?
Non, musuma tux nag. Musuma tux, musuma naan sàngara. Nekkoon un enfant très bien éduqué quand même, parce que samay maam ñoo ma yar. Parce que bi ma nekkee xale, sama kër maam amu fa woon xale quoi. Bi ma juddoo nag, sama maam ñu ngi woon Sédhiou. Après si la ñu waxoon kër gi amul xale. Sama yaay mu yóbbu sama mag, sama turandoo, sama papa. Turandoo papam la quoi. Mu ne noonu duñu jël turandoo papam di ko yóbbu. Léegi nag si la sama yaay, si la ma jëlee man papam lañ ma tuddee. Donc bu ma yóbboo côté sama yaay nag, day mel ni sama kër laa dellu. Looloo ma yóbbu woon.
Enfant gâté nga woon daal.
Enfant gâté ah. Moo tax nag lu bëri du ma ko lekk. Mel ni sa juddoo ma Casamance. Du ma lekk bisaab, du ma lekk suppu kanja. Yu mel noonu quoi, lu ma bañ rek sama maam bañ na ko.
D'accord.
Donc
Après nga jógee fële ñëw Dakar. Mais waaw, mën nañu xam la moo la dugal si làmb? Da nga mës a pratiquer làmb wala qu'est-ce qu'il y a? Mës nga la moo la dugal si làmb?
Bi ma nekkee université, nekkoon di jàng droit, bu ñuy def suñu deuxième année, dañ fa amoon benn club bu tudd Club des Amis Solidaires. Mais club bi vocation pédagogique la woon, maanaam côté jàng, ñi nga xamante ne ñoo gën a xarañ ci jàng, ñoom la ñuy boole woon ci club bi. Tey jii ñu ci bëri ay avocat lañu, ay tribunal la ñuy nekk, ay président de tribunaux la ñu bëri nekk. Ñi nekk ay greffier de justice. Léegi nag ci club boobu noonu, man maa géré woon président de la commission pédagogique. Chaque année dañuy def rapport. Année première année bi ma defee sama rapport, ñu ne ma, ñi fa nekkoon yëpp ñu ne ma: "Vraiment, tu ferais un bon journaliste." Yàlla def nag ma amoon pré-inscription pour dem continuer sama jàng France, école des hautes études politiques bu Rouen la nekkoon yaakaar naa. Après nag loolu mujjul antu, parce que boobu dama jàppoon ni damay dem Europe jàng les sciences politiques, nekk un grand cadre de l'administration sénégalaise. Mais bu ma amulee loolu nag, biñ ma waxee ni tu ferais un bon journaliste, sama nijaay, benn nijaay mu ngi tudd Abdoulaye Keita, moom France la nekk. Moom moo ma doon dimbali sa pour ma dem jàng France foofu noonu. Si la ma dugalee benn école de formation en journalisme ñu naan Educatel, mu fayal ma nag 3 ans, ma jàng foofu Educatel, jàng journaliste politique. Léegi ma nekkoon benn organe Benn groupe de presse bu tudd FT Communication. Ba ma fa nekkee nag di def bindi départ politique. Un jour mu jour groupe bi mu am fa benn hebdomadaire bu tudd Làmb. Léegi groupe bi dafa amoon ñetti journaux. Benn journal mu ngi tudd Thiey, le journal Thiey, beneen bi mu ngi tudd Làmb hebdomadaire. Bi ma fa nekkee nag, beneen ku géré woon làmb, Alassane Mbodj, nekkoon na sunu làmb ak stade. Bi mu déggee nii lu ñuy fay ñeneen ñi, te moom moo géré journal, mu ne lu ñuy fay ñeneen ñi moo gën a ndaw ci lu ñu koy fay, mu démissionné. Jour bu muy démissionné nag, Pa Gora bi nekkoon sunu làmb. Après mu ne ma, mu ne patron bi: "Booy bii ngay gis nii, booy bu yaru la te mun naa gérer làmb." Pa Gora yóbbu ma ci benn làmb, premier làmb boobu ñu ngi bureau bi mu ngi woon Faas, ci wetu canal bi. Pa Gora yóbbu ma benn làmb, mu présenté ma ñu fa newoon. Ñoom Abdoulaye Maron la ma njëkk a présenté. Yàlla dafa def groupe bi dafa amoon benn journal satirique, affaire sexe la ñuy wax, xaw ma rak tak la ñuy wax. Léegi nag ñu am problème ak tribunal, ñëw tëj patron bi. Comme Pikine laa dëkk, ma xamante ak yow Iba Kane ci làmb, nga may romb parce que daan nañu dajee ci làmb. Ba may romb chaque jour, nga may romb foofu noonu ci sama grand place Pikine Icotaf, nga ne ma: "Temps yi gisuma la fenn, foo nekk?" Ma ne la: "Effectivement, suñu patron dafa am problème te temps yi liggéeyum." Nga ne ma: "Ñëwal déposer sunu làmb." Foofu laa amee reconnaissance nag yow. Nga ne ma: "Demal déposer sunu làmb, Yàlla baax." Si laa ñëwee déposer, Yàlla def ñu jël ma sunu làmb depuis 2007 ba léegi. Di la si gërëm nag. Waaw, noonu la demee.
Yow sa dugg làmb, lan nga si, lan moo sa premier combat? Est-ce que yaa ngi koy fàttaliku bi nga ñëwee sunu làmb, sa premier combat, sa premier reportage bi nga def?
Sama premier papier bi ma def si Xaadim Sarr bu écurie Falaye Baldé laa ko defoon. Parce que bi may ñëw sunu làmb, ci vacances la tombé woon. Donc amuloon làmb, ay septembre la war a doon. Bi mu ñëwee nag, ay bilan laa fa fekk mel noonu. Sama premier papier maa ngi koy bind si Xaadim Sarr bu nekkoon écurie Falaye Baldé. Mu bind benn papier parce que dama seetaan combat am contre Bruce Lee, Iba Mar Diop. Combat bu neex. Ma xam ni kii dafa mën a bëre. Mu marqué ma nag. Moo tax bi may ñëw, premier papier mu ne genre portrait laa def ci moom. Xam nga, ma bind ci moom vraiment mu rafet, ñu génnee ko sunu làmb. Moo nekkoon sama premier papier.
Sa premier pas journaliste nekk si nga ñëw dugg si arène bi, amoon nga tiitaange? Est-ce que amoon nga trac, amoon nga tiitaange si loolu?
Waaw, mun naa ni d'abord départ bi làmb du woon sama choix. Moo tax destin, bu ñu waxee destin, ça existe. Tey jii nii bu ñu la neewoon dem lu mu gën a def ci formation, da lay naan journaliste politique laa ci papier. Mais tey jii je suis devenu un journaliste spécialiste de la lutte. Mënuma nekk feneen tey parce que le label Abdoulaye Dembélé de sunu làmb moo fiy des. Donc mais bu ma duggee avec le temps, xam nga, c'est suñu culture la. Avec le temps dem naa bi mu neex ma. Làmb dem naa bi mënatuma ko bañ. Di ko seetaan, même su ma amul reportage, il fallait que ma toog télé seetaan ko. Surtout Bantamba à l'époque. Bantamba était une vitrine pour la lutte sénégalaise. Tax na ba ma dem ba nekk un passionné de la lutte.
Pour nga nekk passionné, da nga defi woon après da nga dem defi ay reportage, ay mbapat, wala da nga laaj ay historien? Après amour làmb bi nan la nga amee? Yow da nga dem si mbapat yi pour jàng ba nga nu mu demee noonu?
Mun naa wax ni mbapat naa sunu làmb parce que dañ lay njëkk a yóbbu Adrien Senghor. Ñu yóbbu Adrien Senghor. Bu làmb amee tamit, da ngay bokk si ñi nga xamante ne da ngay ànd ak ñoom Iba Kane ak ñoom Sadibou Cissé. Xam nga, nekkoon foofu ak Aboubacry Diallo. Mu nekkoon responsable sunu làmb bu bëggoon ma tamit ma yóbbu ay reportage yi gën a choc. Maintenant, puisque bëggoon naa yëf yi, parce que passion, xam nga, boo amee passion ci benn métier rek, boo fa duggee rek, passion boobu moo lay guider. Da ngay dugg fu nekk. Réaliser naa façon reportage bu nekk. Def naa lu nekk ci métier bi. Waaw.
Au début rencontré woon nga ay difficulté?
Waaw, mais man nokk nañ ma ci làmb.
Kan moo la dóor?
Ndiamé Diop CNG door na ma ci làmb. Man porté nañ ma plainte ci làmb. Xam nga, man gis naa lu nekk ci làmb. Dugg dem naa mbapat te ay x time ci làmb. Loolu yëpp passion la woon, parce que boobu am na yenn initiative yi ma doon jël sax. Du sama entreprise moo ma doon yónni. Bu ma gisee mbapat am na sax, en tant que ki bëgg làmb, ku am passion si lu muy def rek. Nekkoon jamono jooju le plus jeune journaliste, ah. Parce que yenn na fa nekkoon, Yàlla nekkoon suñuy mag. Donc Période boobu noonu, j'étais presque le plus petit, le plus jeune journaliste spécialiste de la
Est-ce que mës nañ la dàq ci biir làmb? Nga dem fenn ñu dàq la.
Waaw. Dàq nañ Ma ay lutte sans frappe par exemple, départ bi da ngay dem nga wone sa carte, parce que waa lutte sans frappe, tournoi yi ñuy organiser ay gaal gi wala ay Adrien Senghor. Da ngay ñëw nga wone sa carte, ñu ne la déedéet. Parce que ñi ñuy bàyyi si bunt bi parfois, c'est des gens qui ne comprennent pas. Da ngay ñëw, promoteur bi mu naan la ku ko amul billet bu ko bàyyi mu dugg. Duñu comprendre que ni journaliste bi bokk ci. C'est surtout yenn làmb yi manga yi mel noonu. Da ngay mujjee mer wala nga xam ne ñii xamuñu, nga woo promoteur bi. Si lay doog a naan ci bokk ci.
D'accord.
Waaw.
Balla Gaye de Yékini bëri woon coow.
Waaw.
Lan nga si vivre?
Waaw, Balla Gaye de Yékini, xam nga, nekkoon combat bu am passion. Dund nañ ci aussi li nga xamante ni dañ ko war a dund. Parce que combat bu amoon passion la. Combat bu bëri bëri woon tension. Bu ñu demee par exemple face à face bu ñu defoon Radisson Blu xawma. Donc jour boobu noonu y avait des deret tuuroon na fa. Amoon ay sànni xeer lu nekk amoon na fa quoi, ñu dund ci dund bu metti nag. Mais après on a compris que ni noonu la, c'est des risques du métier. Ñu dund ko mu jeex ci jàmm. Donc c'était ça.
Ban combat moo la gën a marqué si nga yàggee couvrir làmb? Ban combat yow tey bu ñu doon wax, ban combat moo la gën a marqué?
Waaw, combat mu gën a marqué moom mooy bi Balla Gaye di daan Yékini. Parce que xam nga nga dugg ci mel benn milieu, ñu ne la kii c'est un mythe, c'est un invaincu, kenn mosu ko daan. Demoon na ba ñu bëree jàpp ni Yékini dina bàyyi bëree te du daanu. Donc su ki amee quelqu'un ki nga xamante ni daf ko défier, daan ko ci kaw bëri. Donc loolu marqué na ma parce que dafa indi benn déclic ci làmb. Parce que làmb nekkoon na benn niveau bi nga xamante ni il fallait que mu am ay nouvelle génération. Ñi daan génération bu ci nekk pour que mu renouveler. Donc looloo taxoon combat boobu marqué ma. Malheureusement loolu presque amuñu ko ci génération bi actuellement. Xale yi il faut ñu ñëw jëlee fi seeni mag avec la manière. Mais gisaguñ ko, looloo tax fu mu toll nii da ngay gis ay revanche yu dul jeex ci làmb.
D'accord. Donc ñoo ngi nii première partie ak Abdoulaye Dembélé. Deuxième partie bi di ngeen ko amaat suba bu ñu ndogoo ba pare, ñu nag Abdoulaye Dembélé du jeex de fii si Iba Kane Lamb TV di ngeen gis yu doy waar. Dembélé, lan ngay wax amateur yi ak internautes yi Iba Kane TV, lan nga leen di wax?
Waaw.
Ba suba pour demain, lan la ñuy xaar suba?
Waaw, deuxième partie bi dina saf saf parce que am na ay anecdotes yu bëri yi nga xamante ne dund nañ ko ci làmb ji. Suñu premier voyage bi France pour couverture, dinañ ci wax. Xam nga mystique bi bu ñuy jekku sa mystique ci benn combat, mën nañ ko wax. Dem làmb tegaat dara, après nga sentir ne ko fii mystique la.
Dëgg la.
Loolu yëpp am na ak question yi ñuy posé nga dem si face à face. Xam nga mbër bi, champion bi bay ñëw nga ñàngal ñàngal pour nga bañ ko poser question, nga poser ko question. Xam nga après face à face bi ñi lay sécuriser pour nga mën a ñibbi. Loolu yëpp ab xew na fi.
D'accord.
Yooyu.
Donc internet yi koj leen loolu suba bu ñu ndogoo ba pare ak Abdoulaye Dembélé. Merci, jërëjëf, ba demee incha Allah.